Incha Allah.
Waa kër Farba Ngom.
Man nag.
Nee nañ nag vraiment nag ñu ngi leen di interpeller autorité yi, ndax Farba fi mu ne nii nag fanaanaat guddi ci biir kaso gi tamit, ah, ñaanuñu ko Yàlla, waaye nag lu ne mën na cee xew, ndax fi mu ne nii feebar na ba fa fu feebar yem. Te expertise médicale bi tamit, honorable Sanou, yow it xam nga li ci biir, ndax dinañ ko bàyyam déet? Mais le dossier Farba, fan lañ jëm ak moom?
Allahu akbar.
Da ngay wax allahu akbar.
Oui.
Lu xew?
Si Farba est libéré pour des problèmes de santé, tous les malades dans les prisons vont être libérés. Ousmane Sonko, comment la nekkoon?
Li lire nga expertise médicale.
Waaye non, newuma leen feebarul de, j'ai pas dit que feebarul. Dañoo def xaw ma hôpital Dantec, am na fa pavillon xaw ma pavillon santé. Du foofu nañuy def comme ñu feebar ñi. Du foofu la. Nañ ko yóbbu pavillon Nañ ko yóbbu pavillon spécial.
spécial. Loolu nga bëgg?
Non, loolu mooy loi.
Mais kii, dégg nga li mbokkam yi wax ne wér-gu-yaram moom fu mu toll.
Ousmane Sonko nekkuloon coma ba ñëpp naan est-ce que du dee ci prison bi? Man maa dégg ay reportage ñu lay wax ñoo xam ne xale yi laa wax, ñu sàcc ay yu ndaw yooyu. Am na ñoo xam ne ñii dof lañu, ñii ñoo xam ne, mais état am na ñoo xam ne bi ñuy nekk ci, non attends, moi man du ma discuter ci feebar naa feebaru, dama ne bu ñu mënee libérer Farba parce que il est malade, dama ne nañu libérer képp ku feebar. Est-ce que donc ñi feebar am xaalis dañuy libérer? Man dañ ko libérer rek, bu ñu ko libérer, c'est pas mon problème. Farba, li mu pouvoir bi mu am, ñu koy toppee ay milliards. Moo def deful. Xale yi nga xam ne ñu ngi ci prison bi feebar, ñii perdre seen sago, pavillon spécial nañ ko tëj kon, parce que pavillon spécial pour ñu feebar ñi la. Boo nekkee sa kër clinique di fa faju ak nga nekk pavillon spécial, c'est la même chose. Pavillon spécial, c'est pour les malades. Un prisonnier malade, pavillon spécial la jëm. Parce que nag ou bien nga xam ne pavillon spécial amul njëriñ. Ñoom Cheikh Bara Ndiaye bi mu feebaree, pavillon spécial la nekk. Sonko bi mu nekkee dans le coma, pavillon spécial. Chaque jour ñu naan est-ce que du dee ci prison bi? Waaw, kon Farba bu feebaree, nañ ko yóbbu pavillon spécial di ko fa faj. Bu dee rek dañ ko bëgg yóbbu ci clinique boo xam ne sept étoiles la. Mais dama ne y aura deux poids deux mesures. Man buñ ko libéré, nañu libéré tous les malades ñu dem faju ci. Buñ ko yóbbee pavillon spécial, ma xam ne pavillon spécial am na njëriñ. Parce que le leader Sonko fan la nekkoon ba Yàlla jox ko pouvoir. Mais man li ma mënul comprendre que état de santé mayu ko mu nekk ci foofu. Mais on a construit benn hôpital boo xam ne c'est pour ceux qui sont en détention provisoire. Ñooñu nañ ko yóbbu pavillon spécial. Lépp lu laaj ci faj nag ak garab, nañu fexe ba def ko, faj ko ba Yàlla def mu ànd ak sagoom. Mais bàyyi ko mu dem këram wala clinique 10 étoiles, dama ne kon nañu fexe ba xale yi nekk ci hôpital yi, ñoom ñu koy wax, ñoom ñoo génn ci prison yi di wax ne xale yi li nekk jaaduwul. Ñu génn ñi feebar, yóbbu leen ci hôpitaux yi, yóbbu leen feneen pour ñu faju, wala bàyyi leen seen kër, takkal leen bracelet comme tout le monde.
Ok, alors honorable Sanou, dañuy terminer ak page internationale, ndax am na tukki gu am solo goo xamante ni son excellence sunu njiitum réew, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amaloon na ko fële ca France. Mu am loo xamante ni nag doxoon na ko ci diggante ñaari réew yi. Am na élément boo xamante ne bëgg naa Ismaïla may ma ko, bu dee mën na nekk sa jarbaat Abbas Sow.
Abbas.
Di chroniqueur ci kër gi.
Nuyul ma ko bu baax waaye.
Bokkoon na ci ñu demoon. Am na benn résumé boo xamante ni defal nañu ko par rapport ak mbir mi. Ismaïla, bu fekkee élément bi yemb na, voilà, donc nga may ma ko en attendant maak père ñu ñëw nag décrypter, parce que sujet boobu nag bëri na lu ñu ci war a mën a wax. Voilà, Ismaïla, ba mu mënee may élément boobu en attendant.
Mbokk yeeg xarit yi, ñi ngi am mbégte fii nga xam ne moom mooy ci Paris. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeexal na ñaari fanu ndaje yi nga xamante ne amaloon na ko fii, ginnaaw bi nga xamante ni kii di président de la République dalal la ko waxtaan ci ponk yu bëri bëri te mu ñeel wàllu koom-koom, rawatina sax taxawaayu Sénégal la, rawatina fi nga xamante ni moom Emmanuel Macron waxtaan na ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci loolee nag yi dal di am dem ci woon si fi nga xamante ni moom mooy ki stade Roland Garros. Stade Roland Garros, boo ko déggee, moo di stade bu mag a mag boo xamante ni dañ fay amal ay xew-xew jëm ci wàllu tàggat yaram, wante it tamit ay xew-xew jëm ci ay ndaje yu mag a mag. Noonu la MEDEF amalee ndaje ji. MEDEF nag, boo ko déggee, mooy mboolem kuréel yoo xamante ni dañuy yëngu fii ci wàllu koom-koom te mu ñeel ay entreprise. Ñoom ñoo fa daje waxtaan ci ay fànn yu bëree bëri. Bër bi nga xamante ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na, taxaw na wax la mu wax nag, moom ñëpp dégg nañ ko, ndaxte thème bi mi ngi ñeel jeu décisif. Bu déggee jeu décisif nag, dafay bëri ay kaddu yoo xamante ne dinañ ko waxtaane ci nan la ñuy lëkkalee sunu bopp ci wàllu koom-koom, nan la ñuy doolelee Sénégal ci wàllu koom-koom, nan la ñuy yëngoo ci Sénégal ci wàllu koom-koom. Ci gàttal, président de la République indi na fa ay coppite yoo xamante ni fas yéene nañ ko. Benn bi mi ngi ñeel ci réforme code des investissements, beneen bi mi ngi ñeel ay réforme jëm ci code des douanes ak yeneen ponk yoo xamante ni dina taf sunu xar kanam jëm ci wàllu koom-koom, mu gën a ñeel, gën a rafet te gën a baax. Mu daje nag ak nit ñu bëree bëri yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu koom-koom, yu ci mel na Vicat. Ñoom nag di ay entreprise yu mag. Ginnaaw Vicat, MEDEF bu France, président de la République dalal na leen. Ginnaaw si tamit mu dalal beneen entreprise boo xamante ni yëngu na ci Sénégal, muy Matière Sénégal, groupe Lagardère, ñu tamit du groupe bu mag a mag boo xamante ni mi ngi fii. Waxtaanee nañ ko ci lu bëree bëri. Mu ñeel tamit Eramet bu Sénégal, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor kuréelu bànqaas yu mbootaay boobule. Ñoom tamit président de la République dalal na leen noonee mu dalalee groupe MG, groupe boobu nga xamante ne dafa spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllu tabax bâtiment. Noonee nag mu mel ni ndaje wu président de la République doon na ndaje gu am solo. Ñu gis tamit yeneen kuréel yoo xamante ni accompagné nañu délégation bi, ñoom tamit amaan nañ ca ay ndaje yu ci mel na ministère de l'Économie et des Finances, yu ci mel na ñi nga xamante ni ñoo koy direction générale bu APIX. Ñoom tamit am nañu ay ndaje sectoriel yoo xamante ni waxtaan nañu ak investisseurs yi. Ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu médecine ñëw nañ fa, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci yeneen fànn yu mel na agriculture, yu mel na industrie, ñoom ñi tamit ñëw nañu am waxtaan bu yaatoo yaat. Loolee lépp nag, ci ngoon si la ki nga xam ni moom mooy directeur général bu APIX SA, directeur Bakary Sega Bathily, demoon fi nga xam ni moom mooy ci TV5 Monde. TV5 Monde di kuréel boo xamante ni kàdduwam àgg na fu ne ci àdduna wërngal këpp. Ñu daje fa waxtaan li nga xamante ni mooy taxawaayu Sénégal, taxawaayu APIX ci luy jëmale koom-koomu Sénégal ci kanam. Loolee nag mu mel ni directeur général bu APIX bàyyiwu ci dara, nëpp la indi comme réponse, wax leen ni que ni Sénégal réew mu neex a jëfandikoo la, ndaxte am na jàmm, am na koom-koom, ndaxte climat des affaires doon na climat des affaires boo xamante ni foo ko natto romb na ko, rawatina ka réforme yi nga xamante ne moom le président de la République indi woon, moom itamit gën na cee xuus ba yaatal si. Moom directeur général bu APIX SA, Bakary Sega Bathily, dem ca RFI. Foofu tamit rajo boo xamante ni ràññee nañ ko ci bitim réew, rawatina sax ci biir Sénégal, ñu waxtaan fa naka noonee mu def fi nga xamante ni moom mooy ci TV5 Monde. Loolee lépp nag boo ko jëlee dafay wone ni que ni Sénégal taxaw na am taxawaay gu mucc ayib.
Alors Ismaël di ko jaajëfal au niveau de la régie. Alaaji Malick, defe naa yaa ngi waajal gàmmu gi, ah, ndax xam naa ni sa kër moom waajalal ma matelas mu nooy, incha Allahu rabbi. Alors honorable Sanou, élément boobu la ñuy terminer, li xew France, li xew diggante sunu jiitum réew ak Macron ci seen waxtaan wu am solo. Waaye lu jiitu loolu nag, père, ah, ay France dégage laa daan dégg ay jamono. Guy Marius mi ngi repréciser waat ay pensées. Ousmane Sonko it am na position gi mu jëloon envers la France, waaye mel na ni ñu ngi repréciser waat li mu bëggoon a wax. Ndax ñun dañoo génn ci position yi ñu am ak l'avènement maanaam de ce nouveau régime au pouvoir? Lan moo xew ci diggante bi? Ndax mën nañ interpréter tàllal loxo gi sunu njiitum réew tàllal loxo France comme yelawaan ne ko Madiambal Diagne waxe? Madiambal Diagne nee nan maanaam dañoo demoon di saraxu, di tàllal loxo France. Te barki Demba Ndiaye ñun ñoo xeexoon France fii, lakk seeni ay entreprise, saccagé seen yenn biens yi ñu fi amoon. Yàggul dara jóge nañ fi ak base militaire yi ñu fi amoon. Donc tey ñu bëgg redessiner waat beneen xar kanam ci sunu diggante ak France. Ci lan la nar a tege?
Yan ñooy jalons yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nar a composé tey lëkkaloo gën fas yéene yi lëkkaloo ak France ginnaaw li fi jiitu woon ci relation yi? Alors, au regard de tout ça, doyen Abbas, ñu ngi lay jaajëfal ci synthèse gu am solo gi nga def, ndax moom mi ngi woon ci tukki gi, donc defal nañu fa résumé. Mais yow, honorable Sanou, pour terminer jotaay bi, ñu jeexalee ko ak relation Sénégal France. Lan moo ci nar a bees? Fan lañ jëm ak relation bi ak position yi fi amoon ci diggante yenn kilifa yi nga xam ne tey ñoom danoo bokk ci régime gu bees gi?
Jërëjëf. Nga may ma rek, Abbas, ma rendre ko hommage.
Waaw.
Di am yaakaar ci gouvernement bi, muy Abbas, muy Gassama bi nekk Paris. Lépp leen dal rek, ni li dal seen position ci régime actuel moo tax mu dal leen. Yaakaar ne dinañ ko rendre justice, dellu ko tous ses droits. Donc su ma gisee mu nekk ci mel ni, dama koy encourager, Yàlla dafa ko ci ndam. Je pense que autorité ñu ngi dégg, xam nañu li ma leen di wax, parce que jot nañ ci wax. Mais man dama jaaxle ci Sénégal moo ma Madiambal moom, defe naa ne Sénégalais yi xam nañ kuy Madiambal. Madiambal moom, je pense que maintenant chaque jour dafay discréditer boppam. Il dit que c'est un intellectuel, c'est un journaliste. Li muy def nag, wax dëgg Yàlla, ku ñu ko defal.
Diomaye est-il allé en France pour tendre la main?
Mais c'est-à-dire Madiambal, ou bien il parle de bonne foi ou bien lan. Guy Marius Sagna, bu ko neexee yor mouvement am di wax "France dégage, France dégage", moom moo xam concept bi, moo xam li ci biir. Ça engage Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna jógu ci. Maintenant, Ousmane Sonko, dans le programme de Pastef, dans le programme de Diomaye et de Ousmane Sonko, c'est clair. Sénégalais yi gis ko, dégg ko. Ousmane Sonko nee na amatul relation de complexité. On se décomplexe par rapport à la France et par rapport à tout le monde. Ce Sénégal n'appartient plus à la France. Le part de Sénégal, coopération gagnant-gagnant lay def. Te ku ñu mun a woo, 51 des pour cent des actions, c'est pour le Sénégal, pour un Sénégalais. Du deñ. Base militaire dootul am Sénégal. Ne veut pas dire que ne duñu coopérer ak la France. Nee nañu on va coopérer autrement à travers d'autres canaux, mais avoir une base militaire au Sénégal, loolu c'est depuis l'indépendance, loolu jeex na. Ne veut pas dire que, mais on continue notre coopération. L'ambassade est là, le conseil économique de la France mu ngi Sénégal, le conseil économique mu ngi ambassade bu Sénégal. Ñooñu ñu ngi doxal ay coopération. Maintenant, ce qui va changer mooy lan? La France n'est plus notre maître.